Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi yépp, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu monsieur le directeur général, maître, maa ngi lay nuyu ak sa collaborateur yépp, ñoom Moustapha, monsieur le directeur, ak ñépp ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Di nuyu kilifa yi, di jël nuyoo kilifa yi di ko teg ci loxo Mame Makhtar, di nuyu seen collaborateur yépp, ñi fi nekk ak ñi fi nekkoon. Monsieur Samb, ñu ngi lay sargal, wax nga ni sa bis la, parce que da nga fekke démb, fekke tey. Yaakaar naa ni dinañ ñëw wax ci une yi, parce que mbiri Sidy Lamine mooy loolu, mooy bis bu nekk débat bu ñu agité rek, débat boobu daf koy concerné. Te fan yii rek wax nañ ci une journal ni mu amee importance, waaye Sidy Lamine, booy wax ci moom bis bu nekk tam mu révélé leneen. Waaye Cheikh, dama lay avouer ni vendredi dernier bi résultat Conseil constitutionnel yi ñëwee, Bambey la ma fekk, dama amoon dëcc, ma julli ji jumaa ba ñëw toog rek, sama doom wooma ni ma: "Foo nekk?" Man ko: "Maa ngi sama saalu yaay." Mu ne ma: "Toog nga." Ma ne ko: "Lan la? Kon de du jàmm." Mu ne ma: "Ah, recalé nañ la de." Ma ne ko: "Je l'avais prévu, je suis 93e, man maa tëj affaire bi." Mu ne ma: "Du loolu." Te loolu nag ma gërëm ci Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo baax. Bi ñu defee tirage au sort ne Aïda Mbodj 93e, fu nekk la ma parrain jóge, fu ne. Ñoom yëg nañ loolu. Benn ministre de l'Intérieur moo fi nekk léegi, président de la République, xam na li xew ci réew bi. Donc doublon du woon sama problème. Far nag maa gën a néew de doublon ci ñu présenté. C'est paradoxal. Mu ne ma: "May ñoo sax possibilité nga régulariser." Mine de rien, sama xel ci Sidy Lamine rek la nekk. Comme ni ko Ablaye waxee léegi, vendredi heure bi mu daan def Diine ak Jamono, gannaaw tàkk, gannaaw tisbaar, sama xel nekk ci moom. Ma ne bu fi Sidy nekkoon de, lii dinaa ko daal di wax bala muy dugg studio. Donc kooku mooy sa waajur. Madame Veuve Niass, maa ngi lay nuyu. Léegi la ñuy fàttali sa mariage doom. Xam nga góor bu naan diw yaay sama bàjjanu doom, yow la neex werante woog Sidy dara ci xale yi. Yal na la Yàlla fay. Mais daawul tee mu di ñu wax dëgg de. Dafa am benn bis Moustapha Diop mi, boobu mu ngi Walf Grand Place, ma lancé Alliance nationale pour la démocratie, Grand Théâtre mu rëy lool. Ñi nekk ci bitti ñoo gën, ñoo ëpp ñi nekk ci biir. Te boobu Grand Théâtre feesal ko défilé woon. Moustapha Diop bind daal ni moom ku xam diggante Aïda Mbodj ak Macky Sall da day wut voie de contournement rek pour rejoindre ko, day transhumé. Mu naqari ma, ma wax ko Sidy. Sidy ni ma: "Ah, man sama yoon nekku ci. Su dee leer na la ni li mu bind yow doo ko def, waxal ak moom." Ma toog ba mu yàgg, ma ne pourtant wax na dëgg de, te c'est un défi qu'il m'a lancé. Ma laaj numéro Moustapha Diop, woo ko. Je me rappelle très bien, je revenais de la ville boori 13 heures. Moustapha, ma ne ko: "Moustapha Diop." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yow di li nga bind dara wóoru la ci. Te man ku gis ma dem Ablaye Wade wàcc, ma dem rejoindre Macky Sall sama tour." Moustapha, relevé naa défi bi tey, mën naa la ko wax, parce que diggante fii léegi 2 avril, 3 ba xajatu fi wala déet. Waaw, kooku nag wax dëgg Yàlla, lim ñu jàngal tam sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Tey boo seetaanee une yi muy défilé, nga xam ni am na benn bis, oustaz, nga di ma laaj du ñu téye Sidy Lamine gendarmerie yaag Serigne Mbacke Fall. Man leen man du ma fi jóge, fii lay fanaan ak moom. Ma toog ci buntu gendarmerie Colobane, parce que dama gis, dama mesurer li Sidy Lamine defal Sénégal. Une yi boo koy gis muy défilé, nekk témoin de l'histoire, lu ci nekk doy na ay enseignement. Lii tey ci amphithéâtre ngeen ko waroon def, xale yi di ñëw, kenn ku nekk ñu wax, nit ñi sax commenté une yooyu ba muy am ak contexte bi. C'est extrêmement important. Ak yi xew ci réew mi, yi gën a ñor ci réew mi, li gën a baax ci suñu réew, ay ñoom Serigne Saliou, keroog ba mu demee nan la réew mi mel. Maître Babacar Sèye, l'affaire Maître Babacar Sèye ba léegi ñu ngi koy wax, xale yi amuñu la, xamuñu lu ci xew. Cardinal Thiandoum, l'affaire Cheikhou Sagari, Cheikhou Chérifou. Donc yooyu lépp ngeen traité ko en toute sérénité, traité ko avec objectivité. Loolu dafa am importance. Te Ci patrimoine Sidi la bokk. Mais defe naa di ngeen defar tam école Sidi. Ñan ñoo génn ci école Sidi? Ñoom Pape Abdourahmane Camara, Mame Less, nga xam ni Mame Less man daf doon sama xarit. Bi ma nekkee ministre, BBC daf ko demandé interview, fekk ma hospitalisé clinique du Cap, mu ñëw di naxanteeg man ni daf may seet si, mais di naxanteeg man ba ma accordé ko interview. Ma toog ba mu yàgg, ba interview bi pare, mu ne ma: "Waa mais ay, mais lu tax dooy accordé ay interview? Interview bi ni mu neexee." Ma ne ko: "Waaye yow Mame Less, maa ngi tëdd ni hospitalisé, nga interview ma." Mais loolu mooy journalisme, c'est-à-dire que il était teigneux, lu mu bëgg xam na nu muy def ba am ko. Donc ñooñu ngeen formé école Sidy Lamine Niass, foog mu am. Ah, une yi nag fan yii def na coow. Bi Babacar Fall defee chronique am bi, dama dégg ku nekk APR di ko attaqué, daal di ni ko fan yi nga xam ne dañuy jaayee une yi 1 million. Ah waaw, jaayee une 1 million moom, loolu de bu ngeen xoolee seen une yi xam ne loolu amu fi. Te mënoon ngeen ko nag, parce que fii mu nekk am na ñu bëri ñu yor xaalis, di ngi dem sax élection, waaye ci xaalis dong lañ ko teg. Kon su ngeen leen jaayee une 5 millions sax dinañ ko jënd. Mais fii jaay une xew fi. Yooyu dañ koy relever, te ñun ñii ñoo koy wax, ñun ñii subir loolu, parce que bu amee loo xam ne dañ ci nekk, am ñu am xaalis di ko réussir, am ñu amul xaalis duñ ko réussir. Ñi amul xaalis lenn rek lañ yore seeni bët pour jooy, waaye bu ñu tuddee ay Mbodj du ñu jooy, dañ koy dénoncer. Kon nag une fois encore de plus ñu ngi leen di, une fois de plus ñu ngi leen di sargal. Cheikh, li ma lay daan ñaanal rek laa lay ñaanalaat. Maa ngi nuyu soxna si léegi laa ko naan baa yaa ngi góorgóorlu nogay. Après dinaa ñëw Walfadjri nett leen li nga ma def Bambey, parce que nee nañ lu tax may indi Bambey université boo xam ne ci digg Bambey amuñu seen ay commodité, moom ak ay promotionnaire am ñu ne ma Bambey bu tàng ji léegi ñun ba ñuy jóge suñu kër dañ ñuy wutal climatiseur. Boobu coono la ma tegoon, boobu boole naa ko Cheikh. Alors donc vraiment ñu ngi leen di sargal. Cheikh, bu Sidi dellu si waatoon Niass, doo defaraat sa toogaay. Yaa ngi relever les défis. Am naa beaucoup de plaisir léegi. Defe naa aan moo ko doon wax wala ku ko doon wax ni depuis lors seen ay salaire dara manqué wu ci, te ku leen di xalaat loolu la leen di xalaatal ak liggéey fi si biir yépp, ñuy tëj seen télé, lu nekk ñu war leen ko. Wante ñu ngi yaakaar ne loolu dina jeex, te ñu ngi jàpp ne képp ku fi ñëw dina reconnaître seen liggéey, dina reconnaître li ngeen investir ci askan wi, dina reconnaître ni fii école la, école bu am enseignement, école boo xam ne ñun bu doon suñu sago tous les jours ngeen li enseignement yi ñu diire ci le vécu de Walfadjri ak fonctionnement wu Walfadjri, ngeen di ko won nit ñi, parce que lu ñuy wone la, lu ñuy jàngal xale yi la. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.